Boo ko munut demal tas sab sëy, parce que góor ñi bari nanu, dafa am ñu baax am ñu bon. Waaw, gis nga 2000 laa de, xale 2000 laa, xale bu ndaw laa, mais lu ma nit wax ci sëy rek xam naa ko.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba, lu ma nit wax ci sëy rek xam naa ko.
Jigéen ñi dund nañ de, xale yi judd léegi yërëm naa leen.
Dafa nekk ne tey li xale yi di mën a muñ, mag ñi tey ji, barke Serigne Touba, mënuñu koo muñ ci biir néegub sëy.
Ndeysaan.
Amul kay kan dem te dikk, mag ñi mënuñu koo muñ ci néegub sëy, barke Serigne Touba. Dañuy dund lu metti loo xam ne duñ ko sax wax seeni waajur. Te boo juumoon ba tooñ sa jëkkër rek, sa jëkkër woo na say waajur kalaame ak yow. Loolu mooy lan? Te jigéen di la muñal tam doon xale.
Dañoo am fulla, ñoom dañoo am fulla rek. Jigéen ñi ñoo ñàkk fayda, ñoom ñu am fulla, c'est tout.
Waaw, c'est normal. Léegi boo demoon yow muy jigéen laa wax, boo woowoon sa waajur danaa la ah muñal muñal, moo yow ku dem yaa tooñ sax nangam ak nangam. Yow war ngaa xam lim la wax bu baax. Maa ngi jégalu na ci kàddu yi, wax laa mënut, mais li nekk ci xol bi yépp, barke Serigne Touba moo ko fekkoon du neex.
Delloo ziar.
Naka suba si, yaa ngi am jàmm bu baax?
Waa, alhamdulilah.
Sofiatou, ñëwal waaw.
Man démb ci guddi laa doon seetaan émission bi. Mais billaahi, ba ma ko suivre ba pare, dama doon ko aniyeeraat pour seetaan juste partie bi muy waxee genre sëyam daal.
Ndeysaan.
Mais dama jooy, am lu ma metti, barki Seydina Muhammad.
Rawal rawal rawal.
Dama am lu ma metti parce que nga nekk jigéen, nekk xale, surtout nga nekk xale, yow ba nga sëyee yàggul, yow ki nga xool ba tànnal ko sa bopp, moom tamit mu xool la ba tànnal la boppam.
Xale.
Ngeen nekk yéen ñaar nekk di sëy. Mënoon na demee neneen nu dul nii. Mënoon na am ay problème nag parce que du ñàkk ci sëy, man damay sëy. Mais mënoon naa demee neneen nu dul nii.
Ndeysaan.
Ay dóor, man même bu dul dóor bi sax, même bu dul dóor, parce que dóor moom à part la. Dóor moom ci sëy, wax dëgg Yàlla, loolu leneen la. Mais violence bi, verbal beeg moral beeg yooyu noonu yëpp ci sëy, man mi am naa boroom kër. Mais barki Serigne Touba, 19 heures fu mu jotee, sama jëkkër a ngi ci biir kër gi balaa moo génnaat xëyaat suba.
Macha allah. Macha allah.
Man démb dama koy seetaan, moom mi ngi nelaw ay booru 3 heures du matin, damay gëstu di ko xool di jooy.
Ndeysaan.
Ma ne man su ma nekkoon ci place ndaxte nan lay demee?
Ndeysaan.
Wóor na Yàlla, dafa metti.
Dafa metti, dafa metti.
Dafa metti nag, te lu ci bari nag parents yi ñoo ñu koy teg. Wax dëgg Yàlla, parents yi, parce que dañoo nekk ñoo xam ne pour sëyloo seen doom jaral na leen ñu bañ a déglu seen doom. Pour sëyloo seen doom rek jaral na leen ñu bañ gëm seen doom. Te man dama jàpp ne man sëy loo ci gis rek ci début bi danga ko war a teel a lijjanti balaa moo dem. Parce que mën ngaa dem ba ci biir mu ëpp la loxo, wala nga dem ba ci biir gis ci leneen loo xamante ne nii xëy na boo ko lijjanti woon day dañ.
Ndeysaan.
Mais loolu nag lañu dul may. Comme par exemple man ma demoon ci sama yaay rek, diw nii, diw naa, diw nale, daf may forger man mii.
Ndeysaan.
Daf may forger ba pare jéego yum ci war a dox. Metti na torop, wax dëgg Yàlla metti na.
Am na solo ami, am na solo.
Man dama koy seetaan di ko aniyeeraat.
Jigéen bu ci wax rek nga xam ne xol bu fees lay waxee, ndeysaan.
Billaahi, dama koy aniyeeraat di ko seetaanaat, même di ko seetaanaat, wóor na Yàlla di am lu ma metti. Ba ma tombe ci live bi, mënuma woon ñàkk wax.
Ndeysaan. Macha allah. Yal na Yàlla defal jàmm.
Mais ñi koy critiquer di critiquer ndaxte dañoo tollul rek fi mu toll. Wala ñu dund luñ dundul.
Ndeysaan.
Gis nga, nit mën na juger moroomu nitam, mais jamais mu juger boppam.
Déedéet, amuñu sax droit juger sa moroomu nit sax, ndax looy juger nit ki am na loo xam ne mu ngi ci yow waxoo ko.
Loolu mën nañ ko, mais pour seen bopp tënale la. Yàlla dafa juste te lu juste rek lay juger.
Ndeysaan.
Ñu jël lépp tegaat ko ci loxo Yàlla, ndaxte gën a focus viwam, xam ni moom li mu gisul ci Mario, Yàlla mën na ko mayaat ci keneen koo xamante ni nii bi yoon mooy doon ku baax, Te balaa moo dugg na ko seet bu baax, parce que boroom kër tamit, vu que jikko yi dañ koy nëbb ak yooyu noonu, doo xam jikkoom, dañ la koy nëbb ak yooyu noonu, mais am na yoo xam ne boo ko gisee rek dangay jàpp confiance.
Sëñ Modou.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen féliciter, parce que thème bi am na solo, am solo goo xam ne man daanaka du ma faral di déglu live sax, waaye damaa romb live bi déglu. Mu am solo lool, man a xaaral ma dugg si.
Ndeysaan.
Waaye ñoo ngi koy naqaroo bu baax a baax a baax. Émission bi nag man daanaka démb laa koy démb ci guddi laay doog a, ndax damaa jël TikTok di seetaan par pàcc pàcc, mais damaa dem YouTube. Xool daal di xool vrai émission bi nag, xool ko ba mu jeex.
Très bien.
Mais dafa am lu ma naqari, ndax am lu ma naqari mooy damaa rus man mi góor man. Ndax lu tax ma rus mooy doomu aadama, waxuma soxna sax, mais foofu dama ko dépassé. Man waxuma sax ki nga takk sax. Mais jigéen gënu la jox sax, wala sa rakk wala nangam, maanaam bu ñu ko doon def lii ngay xool yow.
Ndeysaan. Macha allah.
Mais tamit jigéen ñu siiw ñi nan maytu di xool tamit yenn góor yi nekk ci télé yi di star lu yor iPhone, ñaari iPhone, ñetti iPhone, ñooñu du ñu yor ko te jabar. Ñooñu dañ lay toroxal parce que dañu yor sa fukki morom, mais dañ lay nax, mais dañ lay naxa naxa nax ba takk la. Te jigéen ñi li ñuy daj ci sëy yii, Yàlla na Yàlla suñu borom saafara rek, waaye mett na trop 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 trop. Man mii bi du set dañ may kalaame.
Ndeysaan.
Am na samay xaritu jigéen yoo xam ne dañ may kalaame seen jëkkër ñii nangam, damay jëkkër chaque jour dinaa lijjanti man yu gàtt gàtt gàtt, dana mat yoo xam ne fukk fukk lay doon.
Ndeysaan.
Ñii seen jëkkër ni dafa wax ni ñii seen jëkkër yi kalaame, ñii seen jëkkër kalaame.
Xoolal loolu.
Loolu nag Sénégal loolu dafee war a jeex. Gis nga jigéen ñi suñu nawle lan te billaahi wallaahi wataalaahi, gépp góor gu xamoon àq sa àq soxna lu mu la mën a def ci àddina ak ay duma yi si Yàlla wax, maanaam boo amee soxna da nga ko téye.
Wallahi.
Waaw, man mi de am naa soxna, yàgg na trop, ay at la, mais ki tey kenn mosuñoo dégg, ndax kenn mosuñoo dégg mooy boo dikkee boo la ngay def sa mbedd ma di si kaf ak nit ñi, su ma dikkee moom lay kaf ak moom. Bu waree togg ma dem toog sa waaj waxtaanal ko, bu waree fóotal ma jàppale ko mu fóot, dégg nga, te teewut kilifa laa, su ma génnee ñëpp dañ ma jox respect, mais tamit maanaam su soxna nawle la daal, ma affaire war naa mën a neex, mais góor ñi nan bàyyi buntu xatal jigéen ñi. Jigéen ñi bala maa dee ñu naan jigéen jaam la ak jaamu Yàlla la koy def.
Ndeysaan.
Dégg nga, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu suñu borom dafa wàcce mu leen di nit ak jinne jinne lu doon ñu jaamoo ma. Soxna du jaam, soxna nawle la, jaam Yàlla tax te jaamu Yàlla tax ñu ànd, mais tamit nan am respect jigéen ñi. Man émission bi dama ko seetaan, mais damaa jooy. Xamaa jooy mooy kii dafa xale, dafa nekk xale quoi, dafa nekk xale.
Dangay jooy. Xale la.
Booy bi xale la.
Ndeysaan.
Waaw, xale la, mais kii boo xoolee ba man de samay rakk yu jigéen man ke seen jëkkër yi ñu mënuñu ko def nii. Man chaque jour maa ngi surveiller, di leen woo, di xool si lu ne, dégg nga, bu waree am xaalis ma envoyé leen xaalis, bu waree ci ndàmbar waaye tam.
Sëñ Modou, doguma la, xale yi rek ñooy dund genre sëy yi. Pare ba ma war a wax, su ma waxee di ngeen xam xale, di ngeen xam xale.
Waaw, xale yi lii xale la daal. Waaw.
Pare ba ma war a wax, su ma waxee di ngeen xam xale yi.
Waaw, xale yi lii xale la daal. Waaw. Am luñ koy may jigéen ñi tamit, xale yu jigéen ñi ñu yem te am kilifa. Buñ jekk-jekk rek dugg si góor daal ne kii laay war a sëyal, kii laa nangam, dégg nan def nànk, parce que réew mi léegi dafa yàqu.
Dafa jaxasoo.
Dégg nga, waaw, réew mi dafa yàqu lool. Nan jéem a soutenir suñu jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nan de.
Torop. Ay sëñ Modou, sëñ Modou, yow foog ma delloo la abonné, foog ma ñëw abonné ci yow.
Billaahi wallaahi, jigéen ñi sonn nan. Da ngay gis ku
Yow moom soxla nañu góor ñu mel ne comme yow ñu baree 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 bare, wallaay soxla nañ ko.
waaw, non man non, man damay jàngale, man ab jàngalekat laa, mais chaque jour damay xamal jigéen ñi xaamu ab sëy dafa war a jot, dafa war a jot, dafa jot ñu war a tabaxal ay ñoo xam dañ fay jàngale ab sëy. Loolu da koy jar, parce que Sénégal day jàpp ne jigéen comme mbaam la wala comme mbalit. Déedéet, jigéen dafa war jigéen, maanaam jigéen suñu borom moo ko maanaam suñu borom moo ko teral. Te billaahi wallaahi taala, góor gu xamoon, góor gu mosoon xëy suba teral sa jabar. Man ne sama jabar su ma ko teralee, man booba, maanaam bis booba lay ëpp xaalis man.
Ndeysaan.
Te loolu góor ñi dañ ko war a xam, secret boobu nag Yàlla def si ñoom.